Sañse damay kontaan.
Boutique Habib Shoes. Habib Shoes, ñëpp ko xam ci réew mi. Xale yi Grand Yoff, Habib Shoes la ñu wax. Xale yi Ndakaaru, Habib Shoes la ñu wax. Xale yi Liberté 6, Habib Shoes la ñu wax. Xale yi Parcelles, Habib Shoes la ñu wax. Boutique Habib Shoes moo la indil dallu xale yu góor yi xew, dàll yi booy di jam fan yi, muy bàyyeeko États-Unis, yi bàyyeeko Europe. Habib moo ko fi indi ndekete ba noppi di ko distribuer. Habib Shoes, kenn du moom. Am na chaussure homme, am na chaussure femme, am na ay montre yoo xam ne lépp original la, am na ay lunettes, lépp original. Lunette marque Adidas, xam nga doo koy gis. Lunette marque Nike, xam nga doo koy gis, ak yeneen ak yeneen. Habib di jaay maillot original, maillot Barça bugguma boobu, maillot Real, waaw kay, maillot Paris Saint-Germain, xëy na pull yeeg accessoires yi. Ah mbokk yi, Grand Yoff la de, en face Brioche Dorée. Nga commandé, ñu livré la ko. Foo nekk ci Sénégal tamit, ñu livré la ko. Xoolal suñu WhatsApp 78 101 48.